Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi. Mbokk yi, di am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen ci internet bi. Mbokk yi, tey nag bu ngeen gisee lii, li ko waral mooy dañoo ñëw teew si fii ci nga xamante ni mooy Yëmbal Asecna, fekk si fi un grand champion nag, Gouye Gui. Tey moom la ñu seet si, fas yéene am ak moom waxtaan, waxtaan bu jëm ci carrière am, waxtaan bu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi, Gouye Gui, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Waaw, di wax ne onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, dajaleen. Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck yëpp, di ñaanal Baye As Seck, Yàlla oyofal yéen bi, sam xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye Abdourahim, Yàlla yóbbul àjjana ak bépp mboolem ba fekk. Nuyu suma papa ak suma yaay, suma grand frère Modou, suma rakk Babacar Xiif, nuyu suma boy, sama ñoom ndaayaram Aysa, suma soxna bee bi, maa ngi koy nuyu bu baax, sama boy nekk suma gàlle, ku ci mel ni ñoom Pam Ndoy, Bolo, John Sina, sama taalibe ton, bàyyiwuma kenn, ñoom Paulo, booy nga xam ne vraiment dañuy toogandoo te dara xewul, du làmb du dara, dama bëgg te Yàlla tax, di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër Waré Sarr, képp ku nekk famille Waré Sarr rek maa ngi leen nuyu bu baax, suma yaay Waré Sarr, grand frère Nas, Ndey Thiam, Mambay depuis Paris, Yaare Thiama, képp ku nekk kër Waré Sarr rek maa lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waa États-Unis, ku ci mel ni Ndoy, Abdou Medina, Yambu Mba Yambu Ndoy Mbaa Yàlla Mbaa tus, Abdou Medina, Amital, Abdou Dioum, képp kuy bëggee Guy gi nekk États-Unis rek, sama coach boo maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa États-Unis bu baax, di nuyu suma benn xarit ndeysaan Omar Baas, maa ngi koy nuyu bu baax, di nit ku baax, di nuyu ñëpp daal nga xam ne ñooy bëggee Guy gi. Suma benn grand frère Jibi Si la tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Des fois dañuy waxtaan ndeysaan lu bari ndeysaan ci ñàkk combat bi nii pour combat yi mu war a bëriwaat sama kanam. Jibi Si la au passage ñu koy nuyu. Sama idole tamit Saa Kajoor, maa ngi koy nuyu bu baax. Jibi Si la laa ko booleel, vraiment sama xol bi gën a sedd ndax yenn détails yi ñuy séq ak keneen ak keneen. Au passage waa Paris maa ngi nuyu ñëpp, di wax question réponse après ci kanam ñu doog. Waaw, yooyu pël, xanaa gisoo ma ni ma changé. Pël damaa changé.
Mais mën nga ñu ñëwul ci carrière bi, Gouye Gui?
Waaw, kii di ma tàggali kal la Tàggali mel ni kat ki ku micro gal la.
Jaar-jaar bi. Waxal rek yow.
Lan mooy bit bi? Waa bit bi waa.
Léegi Gouye Gui, comme Gouye Gui dafa woote. Wow, presse bi di def face à la presse. Lan moo waral woote bi d'abord?
Waaw, woote bi boo ko gisee, comme ni defe naa ne maag Balla Baye maag yow ñoo waroon wax tey, parce que keroog am na lu xewoon ci ngénte liiru bi. Liiru sax waroon naa ñëw léegi, mais après ma ne comme que garaawul, gars yi ñëw nañ, nañu wax. Bi ma bàyyi Balla wooyu ñuy waxtaan, mënu ma dafa may jël pël sax laa njëkk a woo ne ko le 20, le 15 dañuy dinaa wax, dinaa génn, parce que gëj naa génn ci presse bi. Ma kale maag pël ba pare, mais comme que man pël moom ma Fatma Dia samay waaw mun naa ko waaw teglu. Waaw, bàyyi baal na ma, man dinaa fa ñëw ak Bantamba TV ñu wax, mais actualité bi ci tàng-tàng ma ne ko non, waxuguma boobu tamit ñu ngi ciy discussion bi ma ak moom, mais dinaa ñëw ak Madoune. Ma ne waa kon garaal mënul, dinaa woo sax sama mbokk journaliste yi. Kon defe naa ni loolu ci baaxaayu Baye Ball la, moo tax tey journaliste yëpp ba yàgg si la man sax te ngaa woote rek affaire. Ma ne ko noo benn la, comme que yow maa war a ñoo war a wax wool journaliste yi benn la ci la woo, moo waral seen tey seen teewaay. Mais man bu ma doon tey benn presse laa waroon waxal tey, muy moom, muy li fi jaaroon. Waaw, kon moo waral tey te benn la, ñëpp sumay xarit lañ. Moo waral tey ñu daje waxtaanaa suma carrière ak li ñuy ruum ruumu naat ak li nga xam ne vraiment tamit xam nga war naa ko wax, ma wax ko, loolu rek moo waral tey.
Lan la ñuy ruuma daat noonu?
Waaw, loolu moom ci question ci kanam bari na ci, parce que bi ma ñëwee léegi rek Lamine ci kaw mi ngi may tooñ naan ma seetaan nga nangam ak naa, mais ay détails yooyu moom saa waay
Acca léegi guy gi dañuy
Ku ma fekk ma nelaw daal, ku ma fekk may nelaw daal, xaw ma nan ni ko olof di waxee. Waaw, ku ma fekk may waaw yëpp xaw ma da ngay ku yëpp daal da fekk may te nag nelawuma de.
Non Fatma, xaaral mu ñëwul ñu ci carrière bi dara.
Non, c'est que comprendre leen de.
ñu dal rek tuuti.
Waaw, ok kon.
Waaw, dañu bëgg nga ñëwul ñu ci carrière.
Waaw, ci carrière bi.
Ñu doog a ñëw.
Est-ce que du ñëw ci actualité bi ba pare?
Ci
Waaw, mais lépp actuel lan la.
Waa ci
Waa demal. Acca Acca Demal, en direct, waa.
Waa yéen. waaw. Non, yéen la, parce que question yi kenn ku ne day bëgg di poser question te xam naa kenn ku ne day xiir, mais yéen ñëpp benn la. Waaw, yéen ñëpp benn la. Carrière bi Baye Balla.
Baale ma noppi ñoom.
Non, déedéet, léegi waxtaan na ak moom, léegi lan lañ bëgg a kii, acca waxal.
Aywa, bisimilah, yàlla lay déglu.
Bàyyil demal.
Ñëwal affaire bi.
Waaw, carrière bi, sama carrière, yéen ñëpp xam ngeen ko. Yéen ñi ñëpp xam ngeen suma carrière. Parce que suma carrière métti na métti goo xam ni vraiment su métti woon du ma agsi fii. Waxuma la métti métti rek, foo ko natt weesu na ko. Ci lépp nag, di bañ ba agsi fii, di dundul tamit loo xam ni neex na ma ak neexul ba agsi fii. Du ma mbër moo xam ne tey dañ maa tànnal. Mbër laa boo xam ni dama jaar ci ay depuis booy seet am.
Waxal ba pare rek.
Ah, mu waaw, daa am lu ñuy ruuma naat kat. Waaw, yow moom sama si fa dara sama waaye yaa ngi dégg.
Wóoluwoo kenn.
Kenn ci àdduna daa non, yaa ngi dégg.
Baye Balla, bàyyi ko mu ñëw directement. Xam nga dañu daa am lu ñuy ruumandaat.
Waaw, léegi
Li ñuy ruumandaat.
Tey ci li tax nga woote.
Comme li ma la wax suma carrière.
Bëgg nga ñëw ci point yi, ñun bu ko defee bu ñu amee ay question gars yi dugal ko.
Comme li ma la wax ci, comme li ma la, non, déggoo li ma maag Baye Balla ñu waroon waxtaan ci.
D'accord naa.
Waaw.
Loolu dégg naa loolu, mais dafa am lu tax nga woote point bi.
Waaw, léegi li ñuy ruumandaat, pour être bref. Léegi ñëw ci directement.
Non, bi maanaam dama ne man suma carrière dafa métti métti goo xam ni tey defe nañ rek damaa jékki-jékki dugg ci làmb. Tey defe naa ni pakk-pakk yi, xam nga fu mu njëkkee? Man su ma dëkk, lu garaaw nag laa lay wax, su ma dëkk Thiénaba Gare la pakk-pakk yi njëkkee. Njëkki pakk-pakk yi mooy bëri naa fa bi may nekk presque bi may bëree mbapat, ma ñëw ñu signal ma contrat, defal ma ci 18 heures pile laa war a sëgg. Boobu maag boloo ñu àndoon, xaw ma ñu defal ma benn kayit, bindal ma ko, ma signé compte jour boobu tamit ma signé contrat 19 heures Khombole. Ma ñëw nekk fa laa nekk presque ba 20 heures di bëgg a jot, sifflé wuñu, ma bàyyi fa combat bi dem Khombole bëri ji Khombole. Ndekk ki may dem Khombole dañ ko doon guy gi bu ndaw ngay bëreel. Moom it ma ñëw, mu ne ma waxuñu ma guy gi bii te samay njaboot dañoo toog fii, bëriwu ma ak yow nga may simpi. Ma ne ko léegi kon garaaw, léegi nañ bëre simple, amul. Mënu ma damaa bëriwut ak yow. Far combat boobu tamit man ma dem remplir sama combat ñëw, ndekete bi ma xëyee man pelente nañ ma. Léegi biñ ma pelentee yóbbu ma, biñ ma pelentee yóbbu ma fële, yóbbu ma nu mu tuddati, yóbbu ma Khombole, fekk Sekk moo fa nekkoon. Sekk ñëw na ma yow da ngaa yabaatee, ñu jox la xaalis jàmm nga war a bëre, bàyyi fa xaalis nangam nangam, toogal fii. Ma toog, ma ne ko man de kay contrat lañ ma bindaloon, contrat bi dañ mënoon rek 18 heures ngay bëre. Mu ne ma ana contrat bi, ma jël kayit bi jox ko ko, mu xool ko, liir ko, na ma mu ne ñi ma fa yóbbu woon yéen a bind lii, ñu ne ko waaye ñoo bind lii. Léegi mu ne ma au contraire maa war a def plainte, maa war a def plainte moom, ñoom ñu dóor leen ci kaso bi, ne leen nag yéen budul dara seen doomu dëkk, expliquer ay détails, ay détails, ay détails, ay détails. Kon defe naa ni su may wax pakk-pakk foofu la commencé.
Mooy yàqu-yàqu.
Pakk-pakk yi yu metti metti yi, yaa ngi dégg. Beneen bi mun naa ni ñi may topp Thiénaba di ay xale, ñàkk fayda taxul ñu topp ma. Depuis bi may fubal ñu tudd ma Trezeguet la, du lu ma leen jox, du lu ñu xool ci man am-am. May ànd ak moom te yàlla tax. Mais du ñëpp bëgg. Mais bi ma demee Ngunjaan dem bëri ji tamit ñëwaat, coow li kenn ku ne am takkee ma Thiénaba ngem Ngunjaan laa takkee. Coow li foo dem bëri ji dina am ay coow. Bi ma demee ñëw am ñetti nit ñu ñëw tey, ñooñu tey duñ def dara te yëguma ko. Ñett nit ñëw ne ah sëñ bi kat nee na dañ fiy tere bëreeg nangam nangam. Sama papa loolu mu mer ko, na ma demal Dakar nga indil ma ay millions, demal Dakar nga bëri ji fa indil ma ay millions. Jour boobu la sama papa jafe-jafe yu bëri ci àdduna jeex. Jour boobu la sama papa di, dama koy gàttal quoi. Kon ma xam ne ñaanu waajur am na solo. Millions yi mu waxoon jour boobu la ma fekk si. Te ñooñu seen op seen xawma acte du woon tey, man tey sax Thiénaba du ma fa bëree, mais jàmm pexem yàlla ak dogalam. Kon moo tax man la pakk-pakk yi moom fu mu commencé ba tey. Beneen bi da ngay ba ci combat yi nii sax ci gàttal rek, da ngay gis promoteur sax bu woo nit wala mu woo ma combat yi war a taxawal combat, am ñoo xam dañ lay jege ñu ne combat boobu neexul, neexul, du combat.
Te dañ lay jigee te buñ ko waxoon léegi loxo dar gémmiñ. Ay détails yoo xam ni mënoo ko expliquer. Te dama bokk ci làmb nag. Mais li gars yi def du ma ko def, du ma dunguru nit. Du ma toog ci télé bi waxal la wala ma lay tagg wala mën a nang wala nga xaar ma sant la gërëm la te defoo ko, defuma ko, xalaatuma ko ci àdduna, du ma nit boobu. Fi ma nekk maa fi indi sama bopp. Kenn ku ne boo doon def champion sa mbokk nga ko yóbbaale, doo ko jox guy gi. Ñetti promoteur yoo xam dañoo demoon boo doon taxal sama combat, am na nooy nettalee sax dinañ xam ni diw la wala nangam, mais damay wax rek.
Non, jaru ko.
Jaru ko, voilà. Non, xaaral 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 xaaral. Comme non, bari bari na, am na ñetti combat. Bari na. Lamine rek bi muy ñëw ci kaw am na lu ñu doon waxtaanee. Man du ma fen, yaa ngi dégg. Beneen bi, man war naa fee bëreeg Boy Niang. Am koo xam ni da cee xuloog Pam Mama Fall. Daan ne ko dafa yaakaaroon bu daanee moom na moom géejawaay tey nangam nañ ndeyam. Te lu gën a jege gën a yey. Te buñ la ko non du ma wax mbër la ak nangam, kenn du ma dugal, damay jox, dama nee naa am na loo xam damay junj.
Mais biir géejawaay la.
Ay détails.
Non, xaaral, pour sama carrière yaay, non, damay wax rek pour sama carrière lu passé la. Nga xam ne man maa ngi dund loo xam ni tey jàmbaar, voilà.
Jafe-jafe yi lay expliquer.
Jàmbaar moo tax tey ma nekk fi ma nekk. Am na koo xam ne tey sama ñaari nit yu ma sës ci man ñoo ma bool, ñoo ñu bool ak sëriñ bi. Combat Ama Baldé bi yàqu, ñu dem fa. Biñ demee ñu fekk ko fa, moom moo ñu boole sëriñ bi, mais ñun moo ñu fa fekk. Dafa tëll sëriñ bi ne ko du ngeen ma jox sama xaalis bi, yéen a ngi nii liggéeyam loo guy gi ba mu yàqu, ngeen bañ ma jox sama xaalis. Maa ngi doon déggante moom bu yàggu rek. Barki Seexu Tijaan, mu ne ko du man de, diw la. Te ma muñ ko.
Te ñëpp ñi la jege la.
Dem naa Gambie, non loolu damay jox, dem naa Gambie. Dem naa Gambie. Benn sëriñ bi ñu ma booloon, ba ma demee sëriñ bi ma jox ko sama tur, ne ko Masser Seck laa tur, sama yaay Xadi Njaay, sama pap Isaaxa Seck. Sëriñ bi xaw a mel lu patiné. Demaat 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 ci biir, ñëwaat jël benn këyit. Daan ni noo tudd, ma wax ko tur bi. Mun ma loo def diw, ma ne ko dara. Loo def diw, mun say tur a ngi nii yow. Gambie. Dem ci guy gi mu nekkoon, fi ñu ma doon daaj ci guy gi, bi ñu ko dindee guy gi dafa commencé woon lekk affaire bi. Barki Seexu Tijaan.
Waaw, mais yaa préféré nekk mbër.
Di noo bokkul ak fa nga koy nekk ak ña la koy def. Su ma ko waxoon loxo dal gémmiñ, déggoo fi may xanaa dama ne li ma indi fii ak combat yi ñu bëgg a tëgg nit ñi di ci xam nga basé wu, damaa xamul kon lan la, lan man lan la.
Da nga jàpp dañ lay xeex.
Non, bari na, bari na, bari na, bari na. Mais teewul loolu dama koo bàyyi dëxëñ ko te kenn xamulu ma dara boobu maa, mais dafa ëpp quoi. Ñu arrêté.
Waaw.
Non, yàlla tey du ma toog fi naan ñu may xeex.
Ñan? Biir géejawaay la. Waaw.
Non, waa Canaba xeexu ñu ma de.
Biir géejawaay la.
Non, na leer, waa Canaba kay sa waay, dama ne lu ma leen santul doyul, mais dama ni la. Non, munoo faxeem Lamine man la ñu may xeex. Lamine.
Wala waa Pikine.
Lamine.
Maanaam ñu lay xeexal milieu làmb la.
Lamine mi jeex na, hypocrite. Ñi may xeex xam nañ seen bopp.
Waaw.
Li ma wax ku ci we ku ci non, bàyyil Moussa rek ni bokkul, bàyyil. Waaw, benn gën a voilà, yaa ngi dégg. Xam nga tey làmb dafa amoon boo tolloo dafa jar nga leeral, da lay gis ngay dund rek. Non, waaw, na gën a lëndëm nag. Dina tax ñu arrêté.
Ok.
Dina tax ñu arrêté quoi. Ñu xam ni xam naa. Ñu xam ni xam naa, damaa noppi rek di négocier. Damaa xam ba ca quoi. Parce que ki war a tëgg sama combat bu ñëwee dina ko tëgg. Ki dem di ma liggéey mu jàpp, su jàppee damay jàpp ni liggéey na yonante bi mu jàpp ko ba jël ko sànn ko ci teen bi xeeñ xunn mel ni nganji. Moo tax fale xeeg naa si wàcc. Kon bu ñu ko jàppee loolu du ma ko bañ. Bu fekkee liggéey nañ ma jàpp moo, damay jàpp ne yonante bi mus nañ koo liggéey njibar ko jàppul, fa laa koy teg te mu ñu gën fuuf takk nderam sax du ma ko dab. Kon defe naa ni fa laa koy nit ki nag looy def mu sotti rek sunu borom la neex quoi.
Non.
Waaw.
Mais guy gi, xam nga lii du actualité. Franchement, parce que ñi nga xamante ni nekkuñu ci làmb sax dañ leen di fexeel di leen jàpp. Kon loolu non, man wax laay wax quoi. Xam nga dafa am loo xamante ni maanaam pour man dama bëgg ñu wax actualité bi. Xam nga lan la léegi pël, franchement mooy li ñuy ruumandaat mooy moom bañ na, moom bañ na. Non, avant loolu moom bañ na Quench, bañ nga Franc.
Gis nga Baye Balla, bul xool, xaaral ma wax la leen.
Mais kon guy gi kan la bëgg a bëreel?
Bul ni bul ni bul ni.
Non, foofu.
Non, déglul, bul ni du actualité. Ba jël sa internet personnel jiital ko. Li may wax man ñor na ma.
Révélation yi.
Li may wax man daf ma ñor. Ñiy def nañu arrêté. Li may wax ñor na ma. Ñiy def xam ne xam naa nañu arrêté. Ki war a tëgg sama combat bu ñëwee day taxaw. Pas ñu dem ci ay promoteur naan leen combat bi neexul wala nangam nangam di ko naj. Côté boobu laay waxee, déggoo fi may waxee. Côté boobu laay di yàq. Man du ma dem ci promoteur ne ko tëggal ma. Barke Seexu Tijaan, benn Ibou Laye laay toog, billaahi wallaahi, ne mooy sama promoteur, sama baat ci kaw. Parce que moo ko def, moo ma woo téléphone bëgg sama combat. Fu ma toog Billaahi dama koy wax te bisam sama bis la, léppam sama di jox rendez-vous ñëpp incha Allah dimanche la 27, drapeau Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, ak drapeau Papa Sow. Li ma gën a yóbbu stade nag drapeau Papa Sow ak sama diggante ak Ibou Laye. Te bu mu ñëwee stade dina xam ne guy gi muy tëdd woon di nelaw, te dinaa ñëw stade incha Allah dimanche. Man nag li ma war a wax dinaa ko wax. Li ma war a wax mooy ñi defe ni man xawma xam naa ñiy def nañu arrêté ngir Yàlla. Ku ci mën a dem ci promoteur lu la neex waxal, mais yenn yi dafa xaw a ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Côté ba lay waxal, waxeewu ma nag waa Canaba ñoo ma xeex kooku foofu gàcce ngalaama. Mais dama ni pakk-pakk yi bi may doog a jug ba tey ma agsi fii, gëm-gëm moo ma indi fii, du yaafus. Tax li may def, li ma wax dama ko xam. Man sama école sax bii ma nekk, ñu naa ma del ñëw di fa entraîner, du ma fa dem di entraîner, xalaatuma ko ci àdduna, du ma ko def. Depuis Mor Faram ba tey, Mor Faram dama ko doon woo ne ko fekk ma géej, xam na, xam naa, Yàlla xam na.
Est-ce que mbër war naa mën a jiite ay xale nekk seen tête de file, nekkandoog ñoom, ñoom lu ñu am ci làmb?
Sunu école du
Nga dem ba ci biir ñuy bëree, des fois yenn booy ne dañuy bëree, guy gi du ñëw ak du ñëw entraînement, du ñëw contact, doo leen
Ku ciy bëree nga respecté ma, bu ma yoree 100 francs dinaa la ko jox. Ku ciy bëree nga respecté ma, dinaa la woo téléphone. Mbaytin bi muy bëree combat bu mujj bii, yoruma xaalis bi ma xëyee, yoruma lu ma ndékkee. Yaa ngi dégg? Bi maanaam yoruma, bi maanaam yoruma man xaalis. Maa woo ambulance téléphone ne ko mbaytin dafa war a bëre, woogal grand bi ñu wutal ko ñaari bloc parce que dafa war a mobiliser wu, parce que ci école bi la nekk. Mu woo, nee na woo na gàkku, ma woowaat gàkku ba damaa mujj rus. Man nag du ma woote boo yu bëri dañ maa mere léegi parce que gàkku moo taxoon yéen a fa woon jox ma benn responsable ko war a bëre, ma jël enveloppe jox ko. Mais bi ma ko defee deux fois, trois fois, après pour nga jotaat ko sax wala booy kii problème lay doon. Mais man buñ ma mere ci loolu, woo naa mbaytin ba ci bi ñëwee ginnaaw suba lay bëre, ne ko nag carrément woo naa gàkku, ambulance mi ngi may dégg. Mais non, joxu ko. Mais nag loolu du ci man. Bu doon woowu ma ko nga ne waaw. Écurie boobu sama tànk laa fa tegul ci gàttal, te télé laay waxee direct, ñoom xam nañ, man xam naa.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse et de l'emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.